Salaam Georges, di leen nuyu, di nuyu ñëpp. Coow li am ci élection locale yi, njiitu Assemblée nationale Moustapha Niass xalaat ne yooyu lay wote dañ ko war a amal fii ak 10 weer, di maanaam weer février déwén atum 2022. Mu fekk waa FGTS bu Sidya Ndiaye di sàkku ñu tas maire yi, taxawal ay délégation spéciale. Jamono jooju maire yi ñoom doon yuuxoo Pape Amadou Sarr, njiitu DER, ndax dañu gis ne ni mu yore boytu koppar boobu ñu jagleel ndaw ñi ak jigéen ñi jaarul yoon. Njiitu conseil dialogue social Innocence Ntap Ndiaye métitlu fitna yowoon ca université Cheikh Anta Diop ba benn étudiant mujjee cee fàttu, muy ñaan ñu samp ay comité de dialogue social, di maanaam ay kuréel yittewoo jàmm ci université yi. Daañu si teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nesu dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door wàllum politique ak coow li am ci app gi ñu war a amal élection tabbu njiitu gox goxaat yi. Ki nga xam te ne mooy Moustapha Niass, di président Assemblée nationale, moom li mu gis moo di ne ñëpp nag dañoo war a àndandoo juboo ci amal wote yi fii ak 10 weer, di maanaam fii ak février atum 2022. Ci loolu sàkku na ñi nga xam te ne ñoom la bokkal lang ñëpp di waan Benno Bokk Yaakaar ñu àndandoo mën a am ndam ci wote yooyu. Ñu déglu kàddu yi Moustapha Niass ci micro Pape Balla Gueye.
Di fekk 10 weer dañu am élection locale. Si chacun gagne chez soi, nous avons la victoire totale. Ousmane Tanor Dieng moo ko fi waxoon ne ku nekk gagné ci sa gox, victoire bi danañu ko am. Ba nag loolu Ousmane Tanor Dieng waxoon te yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla seen seddal suufam, xare ko àjjana. Moom lay waxaat fii tey: nañu fexe ba ku nekk fa nga nekk nga gañe fa. Gañe nag du kenn nit, parce que benn loxo doyul de, benn loxo takkul gaño, benn loxo tegul mbaxana. Nañu ànd, benn loxo du takk sër, du takk gaño. Nañu ànd joxante loxo te ñu jubóo, ñu moytu les divergences qui peuvent exister entre des citoyens et des citoyennes dans chaque circonscription électorale. Ñu fàtte ko ba ñu gagné, ñu fàtte leen ba ñu gagné. Loolu la président wax ne Macky Sall du góorgóorlu bu fexe ba loolu ñu réglé. Sénégal fu mu toll léegi nii, li ñuy sauvé moo di choix bi nga xam ne président Macky Sall def na ko, parce que àddina bi léegi dafa évoluer évolution boo xam ne ñaari démocratie moo am. Bu njëkk bi, c'est la démocratie de la confrontation: lu neex waay mu def, lu neex waay mu wax, lu neex waay mu bind. Bu ñu waxee ñu ne au nom de la liberté d'expression, nga di saaga ñi nga xam ne semaine siècle ba lay passé Yàlla mayoon na leen yoonu Yàlla ak ouverture ci mystique.
Mu nekkoon Moustapha Niass, di président bu Assemblée nationale, jiite tam parti bi di AFP, yëkkati yooyu kàddu démb gannaaw ndaje boo xam te ni élu yi bokk ci Benn Bokk Yaakaar ñi ngi ko doon amal. Waaye nag kàddu yooyu mi ngi ñëw jamono joo xam te ni FGTS, di kuréelu syndicat Sidya Ndiaye jiite ko, ñoom li ñu gis moo di ne maire yi fi mu nekk ni seen mandat jeex na, kon li ñu war a def mooy daal di tas maire yi, taxawal fa ay délégation spéciale. Dañuy déglu Sidya Ndiaye ci jokkoom ak Ndeye Mati Dieng.
Actuellement, débat bi bu ñu bëgg a porter ci mandat exécutif locaux yi nga xamante ne bokk na ci conseil départemental, seen mandat jeex na boobu yàgg na depuis 2019, ñu koy reporter di ko reporter. Loolu def naa ne teguñu ko fenn, parce que adduna bi yëpp pandémie baa ngi fi, mais nit ñaa ngi organiser ay élection. Mandat bu eggee à terme dañ ko war a renouveler, loolu mooy yoon. Duñu bëgg a def nii, loolu pour ñun coup d'état rek la contre volonté populaire, parce que askan bi moo am sañ-sañ désigné ñi nga xamante ne ñoo war a diriger mairie yi, ñoo war a diriger conseil départemental. Bu ñu continuer nii, mais lu tax duñu ne léegi président de la République, bu ñu leen neexee assemblée voté ne dañ koy prolonger mandat président de la République? Donc loolu la ñu war a arrêté, ñu teg bi yoon. Pour doxal yoon nag, yemale ñëpp, dañu war a dissoudre conseil municipaux yi, teg fi ay délégation spéciale. Loolu mooy yoon. Beneen débat bu ñu fi teg, débat politicien la, te loolu warul am ci réew mi. Démocratie bu ñu bëgg a réclamer, dañ ko war a jëfee. Ñun gis nañ ne véritablement activité politique rek moo fi dominé. Waxuñu dara ci liggéeykat sur fonction publique baa ngi ni dara dara réglé wuñu ko. Ñu ngi def ay loi, def ay décret, di maintenir ay exécutif. D'accord ñu ci li nga xamante ne loolu lañ bëgg a def fan yi, maanaam prolonger mandat exécutif locaux yi. Seen mandat jeex na, nañu leen demeet def fi ay délégation spéciale, ku nekk am même chance pour mën a demander confiance population yi pour mën a toogaat.
Mu nekkoon Sidya Ndiaye, jiite FGTS, di kuréelu syndicat. Jamono jooju AMS, di mbootaay gi mu maire Sénégal yi, ñi ngi doon amal ab ndaje seen assemblée générale. Li ci gën a fës nag di yuxoo gun doon yuxoo ñoom maire Sénégal yi ki nga xam te ni mu jiite DER, di Pape Amadou Sarr. Li ko waral, nee nañ nag boolewul leen ci ni yore koppar yooyu, di koppar yi DER di jagleel ndaw ñi ak jigéen ñi. Naka noonu tamit yor wi nee neen seetlu. Pape Balla Gueye.
Maire bu Pout di Moustapha Sarr daanaka mayul benn yoon directeur bu DER bi fi mu daal di yekkee nakam gannaaw yorinu financement goo xam ne jàpp na ne dara leeru.
Président dina jënd ay milliards fii ba 100 ans, mais kenn du fi am liggéey. Te projet yëpp na am muy ANPEJ, muy.
Muy leneen ne muy demee amul transparence, te kenn ku ne sa mbokk wala sa xarit nga koy jox, te boo ko jox benn nit nga koy jox te.
Moom mii di Pape Amadou Sarr di jéem a indi ay leeral. Waxtu woowee sax si la ñii di maire yi daal di koy yuuxu, donte nag njiitu association maire yu Sénégal yi di Aliou Sall def na kéemtalaay kàttanam ngir ñu daal di koy déglu.
Les chiffres sont là, on peut les projeter. Il y a une borne qui est là. 552 communes, je peux même dire 57, ont tous eu au moins 10 millions de francs CFA. Peut-être, vous les maires, vous ne les avez pas vus, mais vos concitoyens, vos populations les ont vus. Et d'abord.
On ne peut pas faire ça. Dañu invité nit ñi pour déglu leen.
Ay milliards yoo xamante ne ñu ngi ko daal di def ci financement ndaw yi la, Moustapha Sarr jàpp ne lépp liñ ciy nas boo moytuwul nag daanaka neen lañ ciy nar a jëlee su fekkee ne ñii di maire yi boole wuñ leen ci liggéey bile.
Ñun waxuñu ni nan ñu jox financement yooyu, mais dañoo wax ni maire bi war nañoo def ay comité kii financière yooyu yëpp. Man dama jàpp ni président bu continuer financer noonu tamit, xaalis bu ñuy sànni si fenêtre rek la, parce que du am njariñ.
Mu bari ci ay directeurs yoo xam ne ñu ngi yor ay agence jëm ci wàllu financement goo xam ne dajale nañ leen ci assemblée générale ordinaire bu maire yi le, jëmale ko ci perspective territorialisation ak politique publique yi ci waxtu yi nga xam ne ci la ñuy daal di relancer lépp lu jëm ci politique emploi. Ñii di maire yi nag waxtu woowee la ñu daal di tànn ngir wax ñu daal leen di gën a boole ci lépp loo xam ne moom la ñuy liggéey ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
7 minute tegu ci 8 heures way ci xibaar yi. Wax ci leneen jëm ci ki nga xam te ni moo jiite au conseil dialogue social, Innocence Ntap Ndiaye. Moom métti lu na nag fitna yi amoon fan yële ñu weesu ca université Cheikh Anta Diop diggante ñaari groupe étudiant, ba sax am benn étudiant, Ismaïla Diémé, ñàkk ci bakkanam démb gannaaw boobu nekkoon hôpital boobu ba léegi. Moom nag Innocence Ntap Ndiaye gis loolu li koy saafara mooy taxawal ay comité de dialogue social, di kuréel yoo xam te ne ñooy yittewu wàllum jàmm ci université yi ci Sénégal. Démb la ko xam ne ba mu doon dajeek ñii di étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor, Lamine Ba.
Njiital au conseil bu dialogue social am na naxar ak tiis ginnaaw bu ñu ko yëgalee génnub àddina étudiant boobee nga xam ne nag moo ngi bokkoon ci Kekendo. Nee nag loolu dafay wane rek ne jot nañu taxawal ay comité locaux de dialogue social ci biir université yi. Innocence Ntap Ndiaye.
Dama am naxar bu rëy, waaye nag may leen di jaale waa kër xale bu góor bi. Bi ma jotee yaayam, waxtaan naa ak ñoom, luñ ci mën a taxaw rek ñu taxaw. Metti na lool, loolu mooy wone ni xale yi université lañ leen nar a dalal.
Pàcc bi nga xam ne ñoo ko jagleel waajal li nga xam ne moo di liggéey mu jëm ci wàllu taxawal comité local de dialogue social bu université Assane Seck bu Ziguinchor door nañ ko. Ci wàllu woowu la ñu amal démb ab ndaje bi nga xam ne sekk nañ ko diggante njiital au conseil du dialogue social di Innocence Ntap Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo toogaloon université bi ci ndaje boobee.
Ñoo waxtaan ci naka la ñuy fexee ba jàmmal université yi. Mais ñu bëgg rek mbir yi gën a bar, parce que université gis nañ ne wax dëgg xale yi dañu exposé, te bu ñu sañoon ñu am jàmm ba génn, am seen formation, génn ci université, service seen nation. Gis ngeen waxtaan bi indi na waxtaan emploi, indi na waxtaan stabilité, indi na waxtaan formation. Comité bi nag du nekk benn nit, administration da ciy bokk, jàngalekat yi bokk ci, personnel administratif bokk ci, étudiants yi bokk ci.
Étudiants yi nee nañu ànd nañ ci doxal boobee ndax jàpp nañ ne xëy na dana indi saafara ci yëngu-yëngu yu bëri nga xam ne dañuy faral di ko nemmeeku ci biir université yi. Boubacar Diatta moom mu jiite fédération des amicales bu Bouloufa.
Ñu ngi rafetlu taxawaay madame la présidente pour appel bu mu def, ñu yombal ko ko lool, ndax waxtaan ji baax na, waaye daal appliquer moo gën a baax, en fait jëf ko moo gën a baax.
Li weesu étudiants yi ak rectorat bi dinañ ci boole ci ndaje ñu dëgmal ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel administratif bi ak jàngalekat yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba dem ba Sébikotane, wax ci ñi nga xam te ni ñoom lañ yëkkati ndax TER bi di train express régional. Ñoom nag di woy ba léegi di sàkk ñu jox leen seen i ndàmpaay, ndax nee nañ 6 weer a ngi nii gisaguñu dara. Dem lañ ci doon amal ak jono ak taskatu xibaar yi, bëgg APIX daal jug ci mbir moomu ci ni mu gën a gaawee. Ki yor seen kaddu, Daouda Diouf, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Boobu ba tey yàgg na. APIX ñëwoon fi recensé ñu, ne ñu ginnaaw si tey bu fi kenn tabaxati, ku fi bëgg a toxu tamit na nga toog ba ñu lijjanti mbir mi. Boobu ba tey nag ñu toog fi ñu toog. Ñun ñi nag ñu bari si ñun ñi ngi loué, ñeneen ñi lépp ay xaalis si banque yi, ba tey ñu ngi koy fay. Loolu yëpp ngir bëgg a ñëw dëkk si ak seen njaboot. Waaye ñun APIX lu mu ñu teg metti na, daf ñu sa toroxal mën nañu wax loolu. Bind nañ ñaari yoon président de la république, mais ba tey kenn tontu wuñu. Léegi nag ñun impacté yëpp ñun ñoo ne bëggatuñu TER bi di jaar si Parce que APIX parewul pour jox ñu suñu ndàmpaay. Ñun ñëpp aussi ñi ngi réew ñu tey jii Sébikotane, ñuy xool ban bés la ñuy jàpp pour ñi commencé woon seen i tabax ñu dem eggali ko. Ñeneen ñi nga xam ne dañu bëggoon toxu si, ñu toxu si seen kër benn yoon. À partir d'aujourd'hui tamit bëggatuñu benn ndaw APIX ñëw si Sébikotane di fi tracé wala di fi gas. APIX nag benn woy la am, mooy ñun daal ñu si phase du recensement, te yaakaar naa ni Sénégal ku doon recenser population bi soxlawu sax nga si def 6 weer.
Mu nekkoon Daouda Diouf doon wax ci turu ñooñu nga xam te ne teer bi da leen laal ca Sébikotane. Des ba ca diwaan googu ba léegi ak askanu Dugar, ñoom ñi wéy ba léegi di xeex ngir bañ société bi di Pick-up di yëngu ci wàllum tabax jël seen suuf yi toll ci 159 hectares. Nee neen nag tey lañ gën a dogu ci xeex bi. Ab manifesté amaloon nañ ko démb, àndoon ci ak waa France Dégage ak tamit ñi di waa Y'en a marre. Coowal suuf ba léegi bi yoon ca Médina Sabax ca diwaanu Nioro, ñi nga xamante ne ñoo dëkk foofu di ñaawlu li nga xamante ne daal ay nit dañoo ñëw bëgg a jël seen suuf daal di koy saax-saaxee. Nee na nag loolu ànduñ ci nag, ànduñ ci la te bëgg nañ jiite réew mi daal di ci jukko. Mamadou Fam Touré moo yor kaddu ñi nga xamante ne ñoo dëkk ca Médina Sabax te nekk fii ci Ndakaaru. Ay kàddam ci micro Oumar Mbow.
Jamono yi wees rek dafa am 29 conseils yu nga xam ne ni ñu ngi bokk ci commune bu Médina Sabakh génn def déclaration ne suñu suuf ba ñu ngi koy caxat-caxatee ci commune bu Médina Sabakh. Loolu nag ñun ànduñoo ak ñoom, ànduñoo ak maire, parce que xamuñ ci fan la ci dëgg féetee. Léegi enquête mu ngi en cours pour ñu leeralal ñu loolu. Duñu ko permettre benn maire ci arrondissement bu Médina Sabakh. De la même manière que commune bu Kaymoor, foofu aussi am na ay attestation, ay attribution de terre yu bëri yu nga xam ne nii maire bi def na ko fa. Presque 80% jox na leen suuf, mais kenn amul ci benn këyit buy firndeel ne yow yaa moom loolu. Ñun suñu zone bi dafa nekk zone bu nga xam ne c'est stratégique, parce que dañoo am frontière directe ak la Gambie. Mu nekk zone bu nga xam ne nii géographiquement fu mu localisé wu dafa baax trop, de telle sorte que investisseurs yëpp ñu ngi daw tey jëmali suñu boor bi. Lii xewoon Ndengleer, ñoom bu ñu teelu da jokk, le pire mooy xew foofu noonu. Te ñu ngi lancé appel le président de la République, moom mi nga xam ne xam na ne coowu Sénégal yëpp problème mu suuf la, ndax moo ko waxal boppam, mu jóg taxaw wax ci problème bi ni ñu arrêté ko baa muy gën a dem, sinon dana ñaaw trop ci kanam. Ñun ay baykat lañu.
Kon mu ne woon Amar Oumar Kodou Touré, moom nag doon wax kon ci turu waa Médina Sabax ñi nga xam te ne ñoo bokk ci kuréel gi ñuy woowee Jàppoo Suqali Suñu Gox. Kon ñuy ñaawlu suuf yoo xam te ne ay nit dañ koy jël foofu la. Ci mbir moomu sax RFM jëm na ci jokkoo ak maire bu Médina Sabax, waaye mbir moomu mbir yi antuwul. Dem ba Ngaye Mexe ca diwaanu Tiwaawan, ñi nga xam te ne ñooy artisan yi di defarkatu daal ya fa nekk, ñoom nag doon ñaxtu. Li ñu bëgg mooy jot seen wàll ci koppar yi nga xam te ne moom lañ jagleel ñi mbas mi di coronavirus laal. Neneen ba léegi gisaguñ ci dara, tax ñu bëgg nag mbir yi nguur gi daal di gaaw jox leen seen wàll, ndaxte ñëpp jot nañ ba mu des ñoom. Cheikh Anta Diop.
Di ay artisan, ay defarkatu dàll, ñuy ràbbi sër, ay peñe, nekk fii ci Ngaye Mexe ak li ko wër. Ñoom ñoo génnoon doon dox doxam ñaxtu, di mettitlu ndimbal yi nga xamante ne askan wi ñu bëri jot nañu ko, lu jëmoon nag ci wàllu ñi nga xamante ne mbas mi moo fànq seen liggéey. Ñoom artisan yi nekk fii ci Ngaye Mexe nee nañ ba léegi de du dërëm bu ñu jot. Soxna Safietou Diop di wax ci turu jigéen ñi.
Mboolem li wër Ngaay nag, li ko tàmbalee muy Kuureeg Joor, Kuureeg Dek, Kuureeg Mbataar, Xandan, Touba Fall ak Mbuxeex, ngi gis jigéen ñi nga xamante ni ñooy ràbb ak a ñaw ak a defar ay paña, àndandoo noonu suñ kàddu di genn.
Xaalis bi nga xamante ne si dugal na ko ci artisan yi, waxuñu ne ko am carte artisanat da nga ciy am. Macky dafa jël xaalis boobu dimbalee ko artisan yi nga xamante ne si mbas mi laal na leen. Loolu ñun amuñu ci te yaakaar nañ ko lool. Xale yi ñi ngi xaar kenn ku nekk ci ñoom bindu woon fii ci Ngaay, dañ koo jàllale nag fi nga xamante ne si mooy chambre de métier. Ba léegi xale yi ñu ngi toog di xaar xaalis bi nga xamante ne si moom lañ leen état bu Sénégal digoon.
Loolee taxoon nag ñu génn takk ay morsoy xonk di sàkku nag ci nguur gi, rawatina jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu artisanat, mu jàppale artisan yi. Sidi Diop di defarkatu dàll fii ci Ngaye Mexe.
Ngaay capitale de l'artisanat la. Artisan yi nekk ci biir Ngaay mi ngi nekk presque 114 filières. Ku ni dàll ni Ngaay, ku ni sër ni Ngaay, ku ni beñe ni Ngaay, ak yeneen ak ñuy naan emploi des jeunes. Ngaay moom fekkoon na loolu bu yàgg mu am fi.
Fii ci Ngaye Mexe, artisan yi nee nañu secteur bii de waruñu koo seetaan muy nësax. Kilifa yi ni leen war a jàppale dafa des. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njogu.
Loo ko doore?
Football ak njeexitalu pàcc bu njëkk bi si championnat Sénégal si Ligue 1 ak 2. Démb nag ndam amu ca benn jongante, ndax Stade de Mbour dafa tëw ak waa Gorée, ku ne am benn ci sa kangi morom. Nu ni mel la waa Casa Sport defee ak waa AS Douane, ku ne am nga benn sa kangi morom. Ci Déni Biram Ndaw itam, Génération Foot doon na fa dajante ak waa Njàmbur, dañoo mujjee tëwoo. Mu nekkoon jongante bu amoon maanaa, wante kii di Jibi Fall moom miy tàggat waa Génération Foot gisee ni waa Njàmbur daal loola képp mooy leen tax na jóg, mooy wut si benn poñ. Maa ngi ko wax ba jongante ba jeexee.
Ci première xaaj bu njëkk bi amoon nañ jafe-jafe sax pour dindi loolu, waaye nag bi ñu joué 30 minutes ñu am temps wu rectifier nañ tuuti, parce que li ñu gis mooy suñu joueurs yi ci bari dañ leen ñu jël si bal bi, te amuñu woon joueurs yu bari ci digg bi pour mën a bëtt ligne yooyu. Donc loolu la ñu waroon rectifier. Bi ñu demee ci mi-temps bi, rectifier nañ ko. Boo xoolee équipe bi ci mi-temps bi yëpp, li ci ëpp ci kaw adversaire bi dañ ko joué. Ci lañ gën a am ay situation pour dugal, parce que am nañ ay situation yoo xam ne je pense que mënoon nañ ci dugal but. Mais am nañ lu ñu metti ci match bi, parce que match la boo xam ne pour man adversaire bi deful dara et am na match nul. Donc am nañ lu ñu metti trop, parce que li ñu bëggoon mooy gagner match bi, te dañoo mérité même pour gagner match bi, parce que pour ñun adversaire bi warul yóbbaale point, waaw, par rapport li mu produit. Mais nag sànq li ma doon wax arbitre mooy faute am na, penalty am na. Donc loolu laa ko doon wax, ma waxaale ko tamit ñoom ñoo mën a dimbale équipe bi si kaw ñuy football temps boo xam ne temps bu doy, parce que tricherie bi dafa bari, parce que chaque fois joueurs yi dañuy daanu, góol bi di daanu. Ba pare boo xoolee six joueurs Ndiambour tëdd nañu ak góol bi, te temps additionnel 5 minutes la. Donc dafay wane ni rek football bi temps bi ñuy joué doyul ba pare. Et puis li koy waral nag, arbitre yi ñoo war a jàppale équipe si loolu, il faut ñuy sanctionner fautif yi.
Ñii nag di waa Louga Kër Mbargu, ñoom seen entraîneur ba nag nee daal jongante moom léeg-léeg da ngay am taxawaay booy am mooy taxawaay yóbbu benn poñ képp, te loolu moo leen taxoon dikk Ndakaaru. Maxtaar Wade Ndoy mooy ki tàggat waa Njàmbur.
Ñu ngi dem liggéey pour préparer la suite. Li may wax rek mooy ñëpp ñëw jàpp ci rek, comme nii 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 rek ñu dem, parce que équipe bi ñu yor ak groupe bi ñu yor mérité wu ñu defe naa place bii ñu nekk quoi. Di ñaan Yàlla aussi mu changer comportement nit ñi, changer place bi. Bi Jibi Fall xalaatam la wax. Mais man côtoyé naa benn jour ci ñoom boo xamee ne sama ñoo nekkoon doon équipe nationale. Mu félicité ma, ne ma vraiment tactiquement sa équipe bi nekkoon na en place quoi. Nous avons joué le jeu. Nous avons fait jeu égal avec ñoom, te c'est normal comme équipe centre de formation la. Kenn mënu leen teye ñu jàpp bal bi di ko def. Mais soo xamee fi nga leen di xaar, des fois rek soo fa récupéré bal, su fekkente ne transition bi gaaw na rek, mën nga créer la surprise. Mais malheureusement dafa xawoon am lenteur foofu ba moo tax bon ñu terminé kii bi. Mais loolu li muy wax moom xalaatam. Bon, man sama xalaat, man gisuma loolu. J'ai vu que ne vraiment tenir naa ko ci 90 minutes yëpp nag. Xam nga mënta am xëy na jeu égal, parce que su doon possession ñoom ñooy gagné possession bi, mais nous avons très bien joué aussi, nous aussi.
Gannaaw ba jongante yëpp jeexee nag si phase aller bi njoogu si Ligue 1 Sénégal, Douane mu nekk ca kaw, 22 la am, topp ca Teungueth FC ak waa Génération Foot, ku ne am nga 21. Wante faw nu xaar ba équipe bu Teungueth FC ak Jaraaf daal di def dabu armanaat, mooy jongante ñu waroon a jongante te jongante ñu, ndax dañu nekkoon ci compétition africaine bi. Ci li ñuy xam kan moo nar a doon champion phase aller. Waaye l'ouverture mooy ñetti équipe yooyu ñoom ñu nekk ca kaw. Démb tam tëwoo doxoon na si équipe bu Linguère ak waa Kër Madior, kenn dugalul dara. Sonacos ñëw Ndakaaru tëwoo ak waa Wakaam, ku ne am benn sa kangi morom. Si Ligue 2 bi ñu ni Linguère mu ne si kaw, am na 29, ak kii di Guédiawaye Football Club topp ci moom, am 24. Kii nag di waa Wakaam ñëw na si ñetteel bi place, am 21. Kon ñoom ñooña ñoon la ñu taxawee ci wàllub Ligue 2 Sénégal. Ñu wax wàllu basket ngir jeexal ak Coupe du Sénégal. Démb benn jongante lañ ci doon joué ngir dem si ñaareelu pàcc jongante boobule. Kaolack dafa ñàkk digganteem ak waa Lac Atlantique, ñooña ñoo leen daal di rek daan 52-42, Alaaji Njóogu.
Ndax mel ni li nga ndekkeegul moo la jàpp tey, feeñ na ci yow.
Dama guddee wàcc rek.
Jërëjëf Diagne.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci xibaar ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ngir gën a fësal li di danse professionnelle fii ci Sénégal, Dalifort Festival danse daal dina amal diirug 3 fan ay ndaje ngir ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy intéressé wu ci boobule métier. Édition 2021 boobule ci week-end gi la jeex, amoon ca commune bu Dalifort, lu tollook 20 ci ay compagnie de danse teewe ko. Yeneen i leeral ak Ndongo Ka.
Festival bu ñu jagleel wàllum fecc kese nag ci commune bu Dalifort, Dalifort Dance Festival, li ko tax a jóg nag moo di fexe ba lii di fecc nag ñu joxaat ko àqam ak gëddëm ci mim réew. Omar Sène mooy directeur gile festival.
Danse bi, ni ñu koy gisee dafa ñaaw, muy ministère de la culture, état bi yëpp, ni ñuy gisee la danse dafa ñaaw. Ñii gis télé bi nag ñuy def clip, xam nga fecc clip ak nekk danseur bokkul. Man bu may former, du ma former ay danseur, mais damay former ay artistes, tu vois, parce que man, pour man, nga nekk artiste mooy quelqu'un ku conscient, ku mën a xam lan mooy droit am ak lan mooy devoir am. Dañu war a valoriser danse. Bu ñuy wax waxu professionnel, mais xamuñu, parce que professionnel, ça se passe dans la tête, nekkul juste sa yaram, mais sa biir bopp la. Donc loolu noonu moo tax ñu ne nañ def festival.
Ci diiru ko 3 fan ñuy waxtaane nag fecc, fu mu jóge, fi mu toll ak nanu koy defee nag ci mim réew. Moom promoteur festival bi ni fecc mi nag jarta soofantal ndax mbir a ngi ci. Omar Sène.
Ñu mun a aussi xam ne danse métier la comme tous les métiers. Loo xam ne xalaat nga ko sa àdduna, mun nga ko si amee. Ay xale yu bëri yoo xam ne dañuy bëgg pratiquer carrément la danse, jox ñu leen benn opportunité pour ñu gis nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay professionnels de la danse, et puis mun a conscientiser carrément jeunes yi. Danse dafay éduquer.
Dalifort Dance Festival doon ndaje moo xamante ni day boole ngir sottante xalaat ak i waxtaan, mu am ci ay fecckat professionnel yu jóge nag ci sous-région bi ak tamit ci réewu Togo yi ngir ñëw bokku.
Tey mu ngi am panel bi nga xam ne dañuy wax l'intelligence de la danse dans le moment actuel. Après dafay am stage de danse, benn compagnie bu jógee France bu tudd Frontière, ñoom ñooy joxe stage. À partir de 20 heures mu am ay spectacle yu jàll, parce que groupe yi toll nañ ci, su ma juumul, 17 groupe wala lu ko ëpp.
Ren ji nag mooy juróom-ñetteelu édition bu gile festival, ñu jagleel ko nag wàllum fecc kese ci commune bu Dalifort.
Ñu koy jaajëfal. Altine ji nag dañu amal présentation téere Alioune Badiane bi di Papa Ibra Tall, le maître du trait. Ndaje bi war a am bu 10 heures jotee ca Maison de la culture Douta Seck. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Hassan Gueye.
Khalifa Ababacar Sall, njiital Taxawu Sénégal, daanaka ci yéenekaay yu bari tey. Le Quotidien xëy fësale nataalam meeram Ndakaaru ba woon ak i kàddoom ñeel kàggu mi def mbind mi ci wote di fichier électoral bi bu fënax la bu baaxul. Mu ne wote gox-goxaat it ak tuxal gi, Khalifa Sall moom la ko gënal mooy élection yu nu amal ci at mi 2021. Les Échos it xëye ko moom Khalifa Sall ci kaw ndaje mum doon amal ak ñoñam, ndaw ñi rawatina. Yéenekaay bi ne Khalifa Sall jiitu na nag taxaw yëngal gësam bu baax opposition bu Sénégal. Nee na leen faw ñu amal ab opposition bu kàttanu, bu yaatu, bennoo, teg ca nag di taxaw di opposé wu. Ndaje yi ci salon yi, mu ne nanu ko baax ca wàcc ci terrain bi. Enquête ne Khalifa Sall amal na cong ga nag lu jëm ci ñu wàccoo calendrier bi nu jàppoon ngir élection fii ci Sénégal. Mu ne xeex dong ci lañ mën a amee la ñu bëgg. Lu jëm ci fitna ga fi woon, manifesté yi ñeel askanu Sénégal weeru mars bi nu génn ba tey. Enquête yéene kaay meram Ndakaaru ba woon ne du ñu jógloo askan wi wala njaaxleeg yeneen, waaye askan wi fippu dëgg lañ fi dundoon di révolte. Ci Vox Populi, Khalifa Sall mel ni ku cay wax li waral kon googeeg fippu. Mu ne askan wi sonn nañu, foo ko natt wees na ko, réew mi ni nu ko yoree baaxul. Khalifa Sall ne li leen wutal nag ñoom Taxawu Sénégal ak ñeneen ñi mooy xam nañ ne miim réew Sénégal kenn mënu ko defar ca doo ca boole askan wi, nde kenn dofatul ca ñoom askan woowee fu nu sonnee wane ko ak nan koy wane. Kon mu ne faaw saafara ci seen tawat ca ba fii nag ñu nangu ko benn politicien indeegul saafara ci tawati askan wi. Sud Quotidien mel ni ku naan Khalifa Sall ngay def nag li wolof naan fu nuy màttaatee nga siiñ ñu xam ne am ngay bëñ, ma ngay wane nag bëñ ya moom leader Taxawu Sénégal. Benn Bokk Yaakaar it ci njeextalu ay bés bii di week-end bi toogunu woon di xool. Vox Populi ñëwaat ci seen ndaje mu yaa ca Grand Théâtre, concert avant combat bi la ko yéenekaay bi duppee. Moustapha Niasse nga naan ca adversaire yi, waxuma la lii di local yi, waaye jongante beneen buy ñëw sax ca saaku ya lañ leen jëme. Mor Ngom mel ni ku koy dëggal cay fàttali ne Benno Bokk Yaakaar musuta ñàkki élection. Soxna Aminata Mbengue Ndiaye seen jigéen di xamle it ne Benno Bokk Yaakaar am na force politique, kàttanu politique goo xamante ne musuta jóg ci di ko wane ba fii. Laas xëy nataalu Mor Ngom. Yéenekaay bi ne kilifay Benno Bokk Yaakaar ñi ngay wane nag yàkkamti gu rëy ngir ñu amal na mu gën a gaawee wote gox goxaat yi. Ñoom maire Sénégal seen ndaje mu yaadi assemblée générale ñu ko doon amal démb, ganale wuñ ci nag njiital DER di délégation entrepreneuriat rapide Papa Amadou Sarr. Dañ ko fa doon yuuxoo sax ndax ñoom jàpp ne na mu yoree financement yi jubul ca it ñu ne boolewu leen ca ñoom jiiti gox-goxaan yi. Le Soleil xëye yooyu jiiti gox-goxaan ak commune yi Sénégal seeni dal di hôtel de ville. Yéene kaay bu ànd ne am na mbébét gu taxaw ngir yanjalaat yeesal yooyu hôtel de ville, 35 milliards a ciy dem. Njiitum Ndar Mansour Faye ma nga woon foofee ca Saint-Louis
Ci ndaje mu yaa bu Benno Bokk Yaakaar ci njeextalu ay bés bi, ma nga mel ni ku leen di dànkaafu ca naan li dox seen digg ak ndaw ñi, maanaam le lien, ñu moytu mu dog. Ndaw ñooñee, soxna si di madame Diaby Siby, directrice de l'éducation surveillée de la protection sociale, ba tey ak lii quotidien di dellu si ci solo gi seen ak yar am, ndax soxna si jàpp na ne ndaw ñu amul ak yar, tàggatu leen ci métier, ndaw yooyee bomb bu mag lay doon ci penc mi. La fi newoon réel ne bomb nag ci réew mi diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, mu mel ni wax ji jeexagul. Observateur xëyee ko tey ne waaye bi yoon plainte bu bees ca taabalu procureur ngir ñi nga xamante ni ñoo joué théâtre ci koor gi duppee ko ci Adji Sarr. Ñoom la Adji Sarr di yóbbu ci yoon ci avocat maître Aladji Diouf. Ñu ngi koy xaar tey ci tribunalam Ndakaaru. Film bi ñu ne waa Kéemaan Production ñoo ko joué ba sax sànni bande annonce bi ci internet gi, di ci wane ci boobu film jongo ma ju doy waar diggam ak góor ñi gu oyof sër, ñu xeetale ko Adji Sarr. Moo waral meruk avocat maître Aladji Diouf, ndax dafa jàpp ne kenn warta yàq derab Adji Sarr ca nag yenn yi singili lay bëgg a doon. Maître Diouf ne gannaaw procureur dinañ yóbbu it ak kalaame ci kanamu CNRA. Wàllu sport, lamb ji Balla Gaye 2 Bombardier, sunu lamb ne jàpp nañ bés ba 26 juin 2021 lay doon. Balla Gaye 2 nag su paree ci Bombardier, Gaston Mbengue da ko doon wutal adversaire beneen diggante Eumeu Sène ak Gris Bordeaux. Waaye ñoom ñaar ñëpp ba tey ak sunu lamb, Gaston nga cay wax ne dañuy watatu PC tun lan daa PC, kon jàppul ne am nañu sañ-sañu laaj ko 100 million. Les Échos ne su dee Balla Gaye 2 Eumeu Sène moom, Gaston faf na ko sax ba nilal na combat bi, ndax Eumeu Sène 150 million la ca laaj. Gaston dakkal nag waxtaan yi, ndax dafa jàpp ne du nangu benn yoon ñu yéegali njëg ci ku ko jarul.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom Hadj Assane mi àndaloon ci li ci yéen kaay yi. Mbokk yi, foofu la ñu ne yéen ci xibaar yi ne sut ñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Coowal élection locale yi, njiitu Assemblée nationale Moustapha Niass xalaat ne élection yooyu lay war nañ ko mën a amal fii ak 10 weer, di maanaam weer février déwén atum 2022. Mu fekk waa FGTS bu Sidiya Ndiaye di sakku ñu tas maire yi, taxawal ay délégation spéciale. Jamono jooju maire yu Sénégal yi ñoom doon yuxoo Pape Amadou Sarr, njiitu DER, ndax dañoo gis ne ni mu yore boytu koppar boobu ñu jagleel ndaw ñi ak jigéen ñi jaarul yoon. Njiitu Haut Conseil dialogue social Innocence Ntap Ndiaye métit lu fitna yowoon ca université Cheikh Anta Diop ba benn étudiant mujj cee faatu, ñu muy ñaan ñu samp ay comité dialogue social, maanaam ay kuréel yittewoo jàmm ci université yi ci Sénégal. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye ci wàllu digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ak El Hadj Assane Gueye. Jaajëf, ñeen ak jàmm.